La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Comme niñ leen ko waxee woon ci suba ak léegi rek, ñoo ngi ci gàmmu gi ba léegi fii ci Thiès. Ñu ñëw kër Serigne Mbaye Lo, Serigne Ababacar Lo, fekk fi njaboot gi, di ñaanal baax ki nga xam ne moo fi toog jotaayu Serigne Ababacar Lo, di Serigne Amdi Moustapha Lo, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko lool te wéral ko. Ñu toog ak Serigne Cheikh Lo moom Serigne Makhtar Lo moom Serigne Mame Mbaye Lo. Xàmmee ngeen ko bu baax ci waxtaan yu am solo yoo xam ne mi ngi koy def ci yoon wi, rawatina yoonu Maam Cheikh Ibrahima Fall wi, ci ay leeral yoo xam ne ay xamale yoo xam ne des na ci joggi ba mën a xam ni ngay dundee yoon wi. Tey jii nag ñu ñëw fi ngir ci bisu gàmm gi di ko ziar nag bu baax, di ko laaj rek tuuti ci ak Baye Fall, na lan mooy ak Baye Fall, ndax mel na ne ak Baye Fall jot na sëkk fi ne ngir nit ñi xam lan mooy ak Baye Fall, donte ne xam ko sax yombul, waaye luñ ci mën a barkeeloo rek ci xam ko.
Yéen bokki jullit yi, yéen bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu fii ci kër Cheikh Ababacar Lo, ci keppaaru sëñ Makhtar Lo, nu nekkal ko fi ay jëwrinam. Noo ngi nuyu bokki taalibe bi yëpp, di rafetlu jotaay bi, di ñaan ci barkeb sëñ Touba, doole maam Cheikh Fall Babil Mouridine, barkeb Cheikh Ababacar Lo, sunu borom defal nu tawféex ba lii nu ñuy laaj ñu wax ci sunu kem kattan, nga xam naa dana jafe sax ci xam lan mooy Baye Fall, waaye ñu wax ci rek fii sunu dégg toll. Noo ngi sant Yàlla baax subhaanahu wa taala, di julli ci Sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant Cheikh Ahmadul Khadim Khadim Rasoul, di gërëm maam Cheikh Fall Babil Mouridine, di wax jërëjëfati Cheikh Ababacar Lo, ndax lii lépp nag mooma. Di ñaan Cheikh Mamadou Mountakha Yàlla yàggal ko fi lool lool lool, moo njabootu Sëñ Tuubaa gépp. Noonu lañ koy ñaanale Sëñ Amdi Fall Modou Mbenda, xalifa maam Cheikh Fall Babil Mouridine, Yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te wér, ak njabootu maam Cheikh Fall gépp. Di ko ñaanal Sëñ Amdi Moussa Lo, xalifa Cheikh Ababacar Lo, Yàlla bàyyi ko fi yàggal ko fi, nu yàgg ci ginnaawam ba yéene yim am ci liggéeyal maamam nu ànd ko lu yàgg lool. Bi àqi laa ilaha illallah muhammad rasulullah. Xam naa laaj nga ma lu jara laaj ak lu jafee waxtaane, muy lan mooy ak Baye Fall. Ak Baye Fall moom lu mat a leeral, lu mat a xam la, ndax Baye Fall moom buñ nee mooy koo xamee ni du julli du woor, dañ koy bëgg a dëkkal foo xamee ni sax dëkku fa. Te Baye Fall ba ñu la julli ba ñu la woor, waaye dafa gis lu ko dàqal julli dàqal ko woor. Te loola bu ñu demee ci téere bu tedd bii di alxuraan dañ ko fay fekk, ndax boo demee ca biir alxuraan day wax ni fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamun, na ngeen laaj way xam yi ndéem xamu leen. Sëñ Tuubaa nag bañ ko laajee lan mooy sa mbir, dañu fa kullu man sa'alani falil jawaab xabla wala tujadilu ahlal kitaab. Nee na lii sama mbir daal ku ko bëgg a xam dëgg-dëgg Mooy li jëkk wala tujaadilu ahlal kitaab. Loolu nag mooy wala sikulaay akbar wallaahu ya'lamu maa tasna'uun. Waaw, baat boobu nga xamee ni moo ëpp doole lépp, moom la maam Cheikh Fall jël def ko nag muy ak jaamu yàllaam, def ko it muy ab liggéeyam, muy inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkar wala sikrullaahi akbaru. Yàlla moo wax ni julli kat baax na lool, day far ay ñaawteef ak yu ñu sib, waaye wala sikrullaahi laam goo xasam la, daa wax ni giñ naa ni tudd sama tur yi wax laa ilaha illallah muhammad rasulullah moo gën a màgg lépp lu ñu may jaamoo rek, wax baat boobu moom ci gënal. Fi mu toll boo jëloon àdduna ak li ci biiram lépp, jël suuf si ak asamaan si ak li ci diggante rabbu samaawaati wal ardi wa maa baynahuma lépp, boo jëloon lépp teg ko ci balance, baatu laa ilaaha illallaah moo koy wat. Baat boobu nag Yàlla da ko farale. Moo tax ba ak Baay Faal dëgg-dëgg daal danaay faral di wax ci samay wax ni juróomi ponk la islaam. Xawaay islaam juróom la, mooy gëm Yàlla, gëm dogalam yi, gëm téeram yi, gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gëm malaayka yi, gëm ëllëg, gëm tey, gëm ëllëg. Loolu mooy imaan. Waaye islaam nag, liimaan, lislaam, lixsaan. Islaam nag mooy joxe sa bopp, jébbalu. Jébbalu nag deful lu Yàlla diglewul. Ah kay, balaa man aslama wajhahu lillaahi wa huwa muhsinun fa lahu ajruhu inda rabbihi wala xawfun alayhim wala hum yaxsunun. Yàlla moo wax ni danaa wuyu balaa man aslama wajhahu, képp koo xam ne daa joxe boppam lillaahi. Kii joxe boppam joxewu ko ngir neen dee, da koy joxe li waj illaahi, day fekk ku àgg ci Yàlla di àggale ci Yàlla mu jox boppam lillaahi. Mu ni kon danaa wuyu képp ku joxe boppam lillaahi. Loolu nag woowu muhsinun lu rafet la. Fa lahu ajruhu inda rabbihi wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Ña def loola joxe seen bopp muy aslim, muy islaam, ndax baatu islaam ma ngi génn ci aslim taslim, maam jébu leen mucc. Ku joxe sa bopp nag, Yàlla nee na ñoo ñoon laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun, du ñu am lu ñuy tiit tey ak ëllëg, du ñu am lu ñuy ragal. Kon ak Baay Faal xawaay islaam juróom la: gëm Yàlla, gëm dogal yi, gëm téere yi, gëm malaayka yi, gëm bis penc ba. Waaye boo gëmee ba noppi nag, wa yuqimuna salaata wa yutu sakata wa sawmu ramadana wa ajal bayt liman istataa. Ngay julli waxtu juróom yi, woor weeru koor, dem Makka boo ko mënee, di génne asaka bu ko sa alal matee. Loolu mooy xawaay islam juróom yooyu. Baay Faal xam nañ ko de. Waaye nag yooyu it li muy rëy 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 rëy, Yàlla daa waxaat ci sóoru safi madaniyatan. Sóoru safi wàccul Makka, Madinatu Munawwara la wàcc. Boo demee si sóoru safi madaniyatan nga ciy fekk, du Makka yatan. Yàlla wax ni yaa ayyuhal lazina amanu ala adullukum ala tijaaratin tunjiikum min azabin alimin tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum salikum xayrun lakum in kuntum ta'lamun. Loola saaba yi ñi ngi doon julli di woor, waaye Yàlla daaw ñu waxaat ak ñoom ni leen ñëw leen ma won leen lu gën a gaaw, commerce boo xamee moo gën a gaaw ci yéen, moo leen di musal ci mbugalum Yàlla mu métti mi. Ñu ne ko loolu mooy lan? Mu ne tu'minuuna billaahi, da ngeen may gëm, wa rasuulihi, te gëm yonent bi, wa tujaahiduuna fi sabilillahi, ngeen di jihaad ci yoon Yàlla, bi amwaalikum wa anfusikum, ci joxe seen alal ak seen bakkan. Saalikum xayrun lakum, loolu gën ci yéen kat, in kuntum ta'lamuun, dem xam ngeen ko. Lam fa fekk lépp da ko gën. Kon Baay Faal dëgg dëgg juróom yi ma ni moom la, mooy da ngay gëm Yàlla bu wér ak yonent bi, bëgg Yàlla bu wér ak yonent bi, di maanaam wóolu Yàlla bu wér ak yonent bi, di tudd Yàlla bu wér ak yonent bi, di liggéeyal Yàlla bu wér ak yonent bi. Juróom yi mooy ak lislaam, mooy ak Baay Faal. Juróom yooyu mooy ak Baay Faal. Da ngay gëm Yàlla bu wér ak yonent bi, bëgg Yàlla bu wér ak yonent bi, wóolu Yàlla bu wér ak yonent bi, di tudd Yàlla bu wér ak yonent bi, di liggéeyal Yàlla bu wér ak yonent bi. Juróom yi mooy ak Baay Faal. Li Baay Faal ci lii rek lañ tënku. Bëgg Yàlla nag, sëñ Bla danoo jàngaloon wax ni lépp looy bëgg su yàggee loolaa lay moom. Kon na ngeen bëgg Yàlla. Looy bëgg rek bu yàggee loola moom la. Kon na ngeen bëgg Yàlla ndax Yàlla moom leen. Baay Faal mooy ki nga xam ne daa bëgg Yàlla, Yàllaa ko gënal léppam. Yàlla moo wax ni su ngeen bëggee ma sopp leen, da ngeen topp yonent bi. Man yuti rasuula faqad ataa Allah. Ku topp yonent bi topp nga Yàlla. Kon ku bëgg Yàlla da ngay topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Boo toppee Yàlla ak yonent bi ba noppi nag nga gëm Yàlla nag. Gëm nag mooy jiitu.
Gëm Yàlla dëgg-dëgg, gëm Yàlla nag mooy yaa ayyuhal lazina aamanu ittaqullaha haqqa tuqaatihi wala tamuutunna illaa wa antum muslimuun. Yàlla nee na yéen ñi ma gëm da ngeen may ragal dëgg-dëgg ragal Yàlla. Ñu ne ko mooy ran? Mu ni doo tooñ sa borom, doo tooñ sa morom. Baay Faal du tooñ boromam, du tooñ moromam. Maam Baay Faal bañ ko laaj sëñ Modou Fall lan mooy ak Baay Faal, mooy ki nga xamee ni day def ndigal te bàyyi ay tere. Li Yàlla digle lépp mënu ko jëf, ndax li Yàlla digle lépp Yàlla say la wu diis woo xamee ni ñi ko attan bariwul. Waaye nag soo mën na yenu say wi fa taqolaa mastatahtum, nga yenu ci nag ci say nga rocc ak mat di lang-langeeg moom. Baay Faal nag say yan yeddu yem ci rocci, matt gëm ci rocci moo gën a diis ci matt yi gën ci rëy. Mooy bëgg Yàlla bu wér, gëm Yàlla bu wér, wóolu Yàlla bu wér, di tudd Yàlla bu wér ak yonente bi, di liggéeyal Yàlla bu wér. Kon bu gëm Yàlla amee, yaa ayyuhal lazina aamanu ittaqullaaha haqqa tuqaatihi wala tamuutunna illaa wa antum muslimuun, doo tooñ sa borom, doo tooñ sa morom. Loolu mooy dëgg-dëgg ragal Yàlla. Doo tooñ sa borom, doo tooñ sa morom. Wala tamuutunna illaa wa antum muslimuun, te doo bu leen fàttu mukk te jébbalu leen, doon leen ay jullit. Joxe bu leen fàttu, joxewu leen seen bopp lillaahi. Kon loolu mooy gëm Yàlla. Wóolu Yàlla nag mooy li nga yor lépp Yàlla dana jaral nga joxe ko, attan koo joxe ngir Yàlla. Maam lamb damay wax ni Baye Fall boo koy natt ci nit ki ak Baye Fallam, ku la gën a gëm ëllëg rek moo la gën di Baye Fall. Baye Fall mooy ki nga xam ne soxlawul ba muy jaayanteeg moom maam Cheikh, ba muy jaayante Sëñ Tuubaa da ko wax ne ko wërloo maa yow fii ci àdduna mbaar, mu ne ko soxlawuma ko fi, lu toll li dee ci we soxlawuma ko fii ci àdduna ngir gëm ëllëgam. Baye Fall mooy ki nga xam ne li mu am lépp attan na koo ñàkk tey jii ngir Yàlla, doola di Baye Fall. Sëñ Modou Aminta Fall di radiyallahu anhu, Yàlla Yàlla yokk leeram, bi mu fi nekkee gis nañ ni chaque année 200 millions lay takk di ko joxe addiya, te bu ko sëñ bi liggéey la mu dem liggéeyi. Daawul dajale àdduna, lu mu mës a am rek Yàlla la ko jox. 200 millions la daa jox par année. Bi muy dem 178 millions la fi bàyyi, ay doomam takk ko teg ko joxoy sëñ Cheikh Fall jëm mu jébal ko sëñ Saliou. Sëñ Saliou danaa wax salaaw moos de mboolem ñi sëñ Tuubaa defal seen maam yéen rek fi indi addiya, ndax addiya ak siyaar daa bokkul. Addiya fa muy bàyyi ko dafay wàññi dara, fa muy jëm mu doon faa jariñ dara. Siyaar nag mën nga am 10 million jël 1 million ba siyaar rek sub sëriñ, loola ab siyaar la, ndax la lam fa bàyyi daa ëpp fuuf la nga yóbbu. Sëñ Modou nag daa sëñ Modou Aminta loolu la ñu jàngal, miraas sa bopp, li nga am lépp nga jox ko ngir Yàlla. Kooku nag mooy ki yor Yàlla, kooku nag mooy ki wóolu Yàlla, kooku di Baye Fall. Te it Alxuraan moo na ko jàngal kat, lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun, du ngeen am mukk li ngeen gën a bëgg te ñàkku leen li ngeen gën a bëgg. Nit ki lim gën a bëgg, lim gën a bëgg koy may. Nit nag lim gën a bëgg ci boppam mooy alalam ak bakkanam ak njabootam. Maam Cheikh Ibra nag foofu la féete woon sëñ Touba, maam tàggat ci ak njabootam it, lu ñu am jox sëñ Touba, lu ñu jur jox sëñ Touba, lu ñu mën liggéeyal ko sëñ Touba. Loolu mooy wóolu Yàlla. Baykat bi kat su bàq bi tooyee buy dem ci àll ba di faraasu, wóolu Yàlla tax ma koy def. Wala muy fab kembam di ko ji ci bàq bi, fab lu mat nangami bëri koy kemb sool ko ci suuf, wóolu gum wóolu ni Yàlla dana ko saxal moo tax mu di ko def. Te Yàlla moo wax ni masal lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi kamasali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habbatin wallaahu yudaa'ifu liman yashaa'u wallaahu waasi'un aliimun. Ñi ñàkk seen alal ci yoonu Yàlla, mu loolu di Baye Fall. Baye Fall yi joxu ñu yéefar yi de, ñi fi gën a nekkal Yàlla la ñuy jox muy waa kër Sëñ Tuubaa. Ñi ñàkk seen alal ci yoonu Yàlla kamasali habbatin, nee na day mel ne benn pepp anbatat boo xam ne dañu ko def ci bàq, sab'a sanabil mu juróom-ñaari gub, fi kulli sunbulatin gubu ca nekk mi'atu habbatin, 100 pepp nekk ci. Yàlla nee noonu laa koy fayee. Ñu ne ko lu tax? Mu ne wallaahu yudaa'ifu liman yashaa'u wallaahu waasi'un aliimun. Te man Yàlla may fulandil lu ma neex, te maa daj fépp, xam lépp ni fépp. Baye Fall yi lépp lu ñuy def ci Yàlla lañ ko teg, lu ñuy joxee Yàlla tax ñu koy def, bu ñuy liggéey it Yàlla tax ñuy liggéey. Kon loolu mooy wóolu Yàlla. Waaw, liggéeyal Yàlla nag weesul mooy allazina amanu wa haajaru wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim ahsanu daraja indallah wa ulaika humul faizun. Ci soor Tawba. Lazina amanu, bu ñu ne laaj lan mooy Baye Fall, demal ci soor Tawba, jëlal aaya boobu neen lii moo di Baye Fall. Lazina amanu, gaa yi gëm Yàlla, wa haajaru te gàddaay bàyyi lu bon, wa jaahadu fi sabilillahi ñu jihaad ci yoonu Yàlla, bi amwalihim wa anfusihim, ci joxe seen alal ak seen doole. Bu ñu laajee addiyee ñoo ci man, bu sëñ bi bale Tuubaa noo koy bale, suñuy buddi ëkk yi xel koom noo koy buddi, li gën a metti ci yoon yi Baye Fall koy def. Loolu mooy bi amwaalihim wa anfusihim, joxe sa alal ak sa bakkan. Yàlla nee na nag ahsanu daraja indallah, ñooñu ñoo gën a rëy daraja ci Yàlla.
Te wa ulaayika humul faa'isuuna, ñooy way texe yi, balaa kenn tab àjjana ñooñu dugg ba noppi. Kon loolu mooy liggéeyal Yàlla. Tudd Yàlla nag mooy laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Baat boobu Yàlla ñëpp la ko warlul, muy farata ci bépp jullit. Loo ko gën a wax di gën a jege sa borom, di gën a sori sawara, di gën a baax, ndax moo tax ñu tudd ko kalimatu taqwa. Loo ko gën a wax rek di gën a ragal Yàlla. Moom baat bi laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Cheikh maam Cheikh nag moom la def muy alalam ba bàyyi baat bi sax fu ñu ko mën a yëkkatee su dëggoo ñu ne xanaa loolu bàyyi fàll yee. Fa ama dawama sikuru fa huwa akbaru min kulli ma kaana murid yuksir. Sëñ Tuubaa nee na fa ama dawama sikuru, ndax saal baatu laa ilaha illallah fa huwa akbaru moo gën a màgg lépp. Min kulli ma kaana murid yuksir, ci lépp lu murid bi bari. Murid mooy kenn ma dem ci borom, ki bëgg a dem ci Yàlla warawaay wu mu jël wudul wax laa ilaha illallah, wax laa ilaha illallah gën a gaaw. Sëñ Modou Mindi Fall mu baax ma radiyallahu anhu daa wax ni baat bi de barmool la bu ñu tàggat ba mu min benn barab, benn gétt, ñu bàyyi ko mu wudd, mu wët dem ci àll ba. Barmool mooy naaru góor wu ndaw. Nee na moo dajee moom ci manding nag te war ko, te man boo mënee gawar mu yóbbu la ci Yàlla, soo mënul gawar mu bàyyi la fi te dina la war ci Yàlla, ndax moom ci Yàlla lay xëyee, ci lay dellu. Moom baat laa ilaaha illallaah. Daal di ku la bëgg a yóbbu ci Yàlla te du la wax, te du la wax loo baat bi, soo ko ñemee ne ko danga may nax. Moom baat laa ilaaha illallaah. Li annahu bidaayatul wilaaya wa tarkuhu nihayatul xawaaya. Baat bi soo ko tàmbalee wax rek bokk ci góor Yàlla yi. Li annahu bidaayatul wilaaya mooy tàmbali wilaaya, wa tarkuhu bañ koo wax it nihaayatul xawaaya mooy li gën a rëy ci bew. Wa man adama sikru mustahdira fa rabihun wala yu laaxi kalara. Baat boobu nee nag wa man adama sikru ku xasaal mustahdira te teewlu ko fa rabihun, da ngay tonawu, da ngay bénéfice, wala yu laaxi kalara te doo ci benn ngaañ. Loolu nag moom la Baye Fall jël mooy seen arme. Bu ñu tëddee allazina yaskuruna laa xiyaaman wa qu'uudan wa ala junubihim wa yatafakkaruna. Bu ñu tëddee moom la ñuy wax, bu ñu yeewoo moom la ñuy wax, bu ñuy dox moom la ñuy wax, bu ñu waxul dara sax seen xol Yàlla lay tudd. Ndax allazina yaskuruna laa xiyaaman wa qu'uudan wa ala junubihim wa yatafakkaruna mooy ñi nga xam ne dañuy xam seen borom. Loolu ko moo rek Baye Fall ci lii la ne. Noonu nag ay doomi soxna lañu doonoon ko it ci bi sëñ bi wooteegul. Sunu maam sëñ Bayloo bi muy topp Cheikh Ibra xaafisul Qur'aan la, tafsir la, mu xaddam la, di waliyu, du ñu ay jaayil de. Waaye bi ñu gisee Cheikh Ibra Fall dañoo gis lu dàq lépp lu yoroon mu ngoy ci Cheikh Ibra Fall te ciw ko. Keroog ba mu gisee ak moom da ko wax ni ko sëñ Mbay, mu ne ko Fall, mu ne ko sëñ jébbal ko loo ci làq, mu ne ko wilaayatul yaddoom, mu ne ko defal naa la ko. Wilaayatul yaddoom nag mooy lii ngeen fi gis. Sëñ Mbay loo kat ba mu demee ak léegi 100 at la ak 4 at, ndax 1919 la fatu. Waaye tey jii la mbiram gën a yaatu, tey la barke mu gën a yokku. Ñun ñii am, ñoom ñii am na ci ñoo xam ne xamuñu suñuy baay, waxuma suñu maam, suñu taalibe bi am na ci ñoo xam ne xamuñu. Moom mii de may sëriñ, waaye xamul kuy sama baay, xamul kuy sama maam ak ñu demee na moom. Kon loola mooy wilaayatu ya doom, mooy néewu ko danaa la ko defal, dana ko defal naa la ko. Ba mu demee mag ñi dañ ko wax ni ko bi ngay wax sa sëriñ bi ba wax ji bari dalaa wax ne loo laxa ci njébbal gi, loo ko tontu. Ma ne ko dama ne ko wilaayatu ya doom, mun lu ma wax, mu ni dama, mu ni ma dani ma defal naa la ko. Ma ne kon abbiwu ko lu mu man la, ndax moom sëñ Tuubaa la jëmoon. Ba mu gisee leeru sëñ Tuubaa gi, sëñ Tuubaa la doon seeti, waaye bi mu gisee Cheikh Ibra la xam ne sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra duñu ñaar. Loolu le adduna nga koy door a xam, waaye boo ko sëñ Mbay di xam du tey. Ba mu xamee ne sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra duñu ñaar du tey, ndax sëñ Tuubaa la doon wuti, waaye bi mu gisee Cheikh Ibra rek la nañ katiiw xam ni Cheikh Ibra mooy sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa Cheikh Ibra. Kon xam naa waxtaan bi bu ñu ko toppee day saaral rek, waaye ñun daal ay Baay Faal la ñuy doon, te duñ doon lu ay Baay Faal. Waaw, julli baax na lool. Maam Cheikh daa waxoon ne ah doom, julli baax na lool, waaye yër sa bàmmeel la. Nee na yër sa bàmmeel nag wut loo ci dafa gën a wóor. Boo defee takbirul ihram ne allahu akbar, tari faatiha rukkoo, tari faatiha teg ci saar rukkoo, nee na yër sa bàmmeel la. Yër sa bàmmeel nag wut loo ci dafa gën a wóor. Daa ne ko ah doom, kuy julli fooy jublu? Ñu ne ko penku. Mu ne boo ko mooyee nag, mu ne ko, ñu ne ko du baax defal. Mu ne ah julli gën a jafe. Waaw, julli gën a jafe. Kuy jox sa kuy liggéey Yàlla nag fooy jublu? Ñu ne ko foo jublu baax na. Mu ne ah kon jox Yàlla gën a wóor. Walillaahi al-mashriq wal maghrib fa aynama tuwallu fa samma wajhullah inna Allaaha waasi'un aliimun. Yàlla moom boo koy jox wet goo tàllal ñu nangu. Kon si Yàlla moom ba mu bàyyee julli daa féetewoo jox Yàlla. Yàlla Yàlla nangul.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen chaîne Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.